Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki xaritu internet Sans Limites sn.com, ñëwaat nañ ci ak ki nga xam ne moo di Serigne Babacar, di tradipraticien waaye di liggéey ci Alquran. Donc tey nag ñu ñëwaat ak moom kon ni ñu koy defee chaque semaine. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoog internet yi, su ko defee ñu daal di mën a démarrer ci lu jëm ci waxtaan bi. Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi allazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa samiul alim. Bismillahi ma sha Allah la yadurru illahu. Bismillahi ma sha Allah la yadurru suu illahu. Bismillahi ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin fa minallahi. Bismillahi ma sha Allah illa billahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Di leen fay, di wax waaleykum salaam.
Alors moom Serigne Babacar, toujours dañuy waxtaan ak moom, waaye tey itam dañoo jëm ci benn aspect boo xam ne ñenn ñi dañ koy umpale, mu jëm ci wàllum cat. Dañuy dégg sax mag yi naan cat du la bàyyi, dana la topp ba sa biir bàmmeel. Nit sax dina judd, jour bu mu juddoo cat topp ko. Alors sëñ Babacar, ñu ñëw ci cat googee. Déjà lan mooy cat avant ñu ciy gën a xoos?
Waaw, cat moom lu sew la. Maanaam cat, lu ko olof di tekkee mooy lu sew, lu cat daal, loo xam dafa cate. Nga xam ne tey bu fekkoon maanaam lu mel ni manque, bu ko laalee mu bët. Comme tey puso dafa am cat, dég comme déggu sump dafa am cat. Yaa ngi dégg wax ji? Loolu mooy cat. Nga xam ne maanaam noonu leen def, noonu lay def nit, da koy peeral. Bu ñëwee ci nit, naam da koy yàqte, day nekk ci moom di ko gàllankoor. Mën na cat dana jàpp nit sax ba gàttal fanam. Cat dana jàpp nit ba dundam yëpp du ci am benn yoon bànneex, du ci am benn yoon réussite. Ndax day mel ni comme nga nekk ci yoon di dox, jëkk saag rek yoon bi am pakk, yoon bi dagg. Comme ngay nekk comme am na ñoo xam ne dañuy jàng def entraînement bay dox ci buum, léegi ngay dox ci buum bi war a àgg rek mu dagg. Cat noonu lay def.
Mais cat googee naka lay feeñee ci nit ku mu jàpp, ak ci yan fànn, ak naka lay manifesté woo quoi? Maanaam nit am cat mu manifesté woo ci nii. Sànq yaa ngi ci xaw a brosé naan mën na sax gàttal fan, mais bëri na parce que lu nit wax, boo feebaree sax ñu ne est-ce que du cat, sa yaram bu tàngee ñu ne est-ce que du cat. Donc nan lay manifesté woo ci doomu aadama bi?
Waaw, ni muy manifesté woo moom, da ngay gis koo xam ne tey cat bu dee jigéen day am taar ba jégg dayoo, waaye cat dana ko topp ba day mujj jànk lu yàgg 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 yàgg, wala ci biir maanaam taaram boobu day jëkk si yàgg feebar daal di koy dugg, mu dem di faju ji, ñu jox ko garab goo xamante ne ni da koy allergie. Léegi mu jëfandikoo ko, mu yàq ay cëram, wala mu jëfandikoo ko tey, wala tey lu mel ni accident dal ko, wala lu mel ni mën na sax maanaam cat mën na ko jàpp ba kii maanaam nëbb ay bëtam ba maas mu gumba daal. Xam ne yëpp cat da koy def. Bu dee góor la itam, mën nga nekk koo xam ne bi nga nee école di jàng, fi nga dalee école ba fi nga paree jàng mosoo redoubler, sa xel neex, nga pare pare rek dof, wala nga pare rek accidenté, wala nga pare rek maanaam foo demandé liggéey, balaa ngaa maanaam boo àggee dontele mel nga ni nga war a mel, maanaam nit ñi duñu gis sa qualité, duñu gis sa performance. Dañ naan diwkat ñun buñ ko fi jëlee ak diplôme yi mu am, ragal naa ne après mën na jël suñu place. Loolu cat la maanaam.
Mais parfois dañuy gis ñu naan ni dafa tëju, mais tëjoog cat dafa am différence.
Waaw, tëju moom li koy waral dafa bëri ay façon. Am ñoo xam ne rab moo leen tëj, am ñoo xam ne dañoo umu umu goo xam ne maanaam dañoo setul. Waaw, maanaam am ñoo xam ne cat moo leen tëj. Fi ne gàllaaj, am na gàllaaj yoo xam ne sax bu ko nit dee jëfandikoo, wala nit ki nga xam ne dafa ñemee sëriñ ba lu ne mu jëfandikoo ko, kaw mën naa tëju te du xam sax lu ko tëj, ndax li muy jaxase mooy tax.
Mais parfois dañuy dégg ci wax ñu naan yow de kii de lu ñu wax ne waxal macha Allah, mais mel ni dafa mel ni nit ki moom it mën naa catu moroomu nitam. Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, maanaam jinne dina catu nit, ndax jinne yi tey dangay gis nit comme nit ñun ni ñuy gisee nit mu rafet ci ñun, noonu lay gis nit bëgg ko. Oh, moom dañ ko gis, dana gis nit ki te nit ki du ko gis. Ba dafa ñu ne nit ki, ah, kii de, ñu ne seen moroom jinne yi, kii de, xoolal tànk bi nu mu rafetee, xoolal baatam bi nu mu neexee, xool ko nu mu bëree xam-xam, xoolal nangam, xoolal nangam. Nga defee yooyu, maam day def ay gàkk, da koy gàkkal. Nitam dina ko def moroomu nitam. Diw de, ah, nu mu mënee jàng, xam naa ne dina nekk président de, wala xam naa dina nekk ministre, wala xam naa dina am ndombo tànk bu rëy. Kooku amagul loolu, nga wax loolu, loolu da koy gàllankoor. Ndax nit ñi buñ la bëggee yàq sax, maanaam dañ lay jiitu sa réussite. Diw de moom xam naa ne moom kenn mu ko tee teeg fu muy jaar. Moo tax cat ñëpp war di sangoo lu dindi seen cat, jëfandikoo loo xam dafay dindi seen cat.
Voilà, moo dañ doon ñëw ci béya bàyyi, maanaam tàmbali lan mooy cat, naka lay feeñ, mais nag ñu ñëw ci faj gi. Gars yi sax nee nañ parfois mënuñu ko faj, cat moom da lay topp wala ba ngay sàngoo suuf. Ñenn ñi nee nañ mën nañ koo faj, ñenn ñi ci liggéey bu ñuul, ñenn ci alxuraan. Est-ce que yow sëñ Babacar, ci cat googee di nga am noo koy saafara yow?
Ñun cat dañ koy mocc ba mu deñ. Benn dañuy def ruqiya, daan la jox tam loo xam ne mën nañ ko jàng ci butéel jox la nga jëfandikoo ko, cat bàyyi la. Am na tam loo xam ne mën nañ ko bind jox la ko nga jëfandikoo, cat bàyyi la. Maanaam façon bu nekk rek danañ ci ñaanal nit cat bàyyi ko. Ba ci sax am nañ loo xam ne mën nañu ko def cat bàyyi la te duñ la jox dara. Fi nga nekk ngay nekk, ñu nekk fi ñu nekk def ko. Ndax fi ne ñu nekk Europe tey mën nga leen fajee cat te doo leen gisante, doo leen yónnee dara.
Mais loolu day durer pour nga pour pas nekk Europe, mais li nga wax ci cat yëpp, ni nga koy fajee yëpp, est-ce que dina durer?
Cat maanaam du durer, ndax liy gàllankoor nit ki boo ko dindee, da ko xam ne loo xamante ne ni dal na ko 10 at wala 9 at wala 7 at wala 5 at, nga dind ko ci weer, loolu duréwul, loolu gàtt na, wala sax xëy na du ko àgg. Waaw, loolu gàtt na.
Mais ba tey ñu ñëwaat ci cat gi. Dafa bëri bëri na, mi ngi dal nit ñi, mi ngi dal ñenn ñi, ñenn ñi nga xam ne sax parfois mu tëj seen làmmiñ, ñoo xam ne mu gàttal seen fan. Mais ci nekk milieu bu nekk sax da ngay gis kuy catu moroomam. Milieu bi ñu nekk muy wàllu média sax da ngay gis koo xam ne da ci am dara trop, du sori. Loolu cat la wala rab la wala tëju la, lu mu doon exactement selon yow?
Waaw, cat moom moo koy gën a def. Cat moom moo koy gën a def, ndax bu doon rab la, da lay gàllankoor ba doo agsi foofu. Cat mooy def di nga am tàmbali mais doo am réussite. Loo dugg lu nekk dana taxaw, waaye bu taxawee day jéggi saag rek daal di taxawoo. Waaw, loo dugg lu nekk dana am tàmbali waaye du am fin.
Mais est-ce que am na suivi, am na mujjanteel, maanaam faj nit ki bàyyi ko mu pare nga ne faj nañ ko, est-ce que cat mënu koo toppaat wala da ngeen koy sécuriser ba telle sorte que loolu dootu mën a ñëwaat ci moom, maanaam cat googee ñuy wax?
Waaw, xam nga nit moom yonent moo ñu gën a xam suñu bopp, ndax moom Yàlla da ko wax yu nit heure bu xëyee war na muslu lu ko, war na jàngal ko musal ci cat. Comme li ma ubbee noonu, yooyu yëpp ay muslaay yoo xamante ni bu ko nit xëyee def dana mucc ci cat. Am na tam ñaan yoo xam ne bu ko nit ki amee si yaramam jeex na, kenn du ko mën a catu ba jàpp ko. Am na tam ñaan yoo xam ne bu ko nit ki ba nit ki def dee jëfandikoo, cat bu nekk si moom deñ te kenn du ko gaawatoo catu. Waaye yooyu yëpp nit ñi war nañ koy kii maanaam bàyyi xel daal. Nit moom daa war heure bu xëyee lu mu mën def ci aaru, ndax tey lu mel ni li ma wax noonu, bismillahi macha allah laa yasur xaylillah, bismillahi macha allah laa yasur suillah, bismillahi macha allah wa bikum min ni'mati macha allah taala billah, baax na, day musal nit ci cat ñetti yoon par jour. A'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq, loolu dafay musal nit ci cat. Xolaa onze bi rek falax, xolaa onze bi rek naas, ayatu kursi yu bëri na macha allah yoo xamante ne nit ñi war ñoo bàyyi seen bopp noonu rek. Waaw, heure bu ñu xëyee ñu tegee seen tànk ci suuf, wàcc see seen lal rek ba teg wàcc seen tànk, war nañu muslu. Nit lu muy def rek daa war a muslu, waaw.
Donc cat googu sëñ Babacar daal da koy saafara ci lu mu gën a gaawee.
Dañ koy saafara incha allah bismillahi taala ci ni mu gën a gaawee mu denc ci nit ki.
Est-ce que cat dina teree am nit doom?
Waaw, ndax cat bu fekkee ne tey jigéen da gis jigéen ñoo xam ne dañuy am borom kër, sëy ba Alal ju bari dugg ci, soo moytul cat dana ci dugg ba sëy ba du am sax at tas, wala doom du ci juddu. Yooyu da ngay gis day am.
Yëpp tamit di nga ko mën a saafara.
Yooyu yëpp incha Allah, maanaam gis ñun fi ne ñu gën a xam sax dañuy yaakaar ne ñun ñaanu am doom rek lañ mën, ndax Yàlla may gum ñu ci may, ñu ko ciy sant suñu Borom subhaanahu wa taala.
Alors gis ngeen, moom mooy sëñ Babacar. Donc lu jëm ci wàllum cat gi, ñi mu jàpp ak ñi nga yaakaar ni ñi yaakaar ni tamit moo leen jàpp ak yooyu mu wax ne day feeñ, bëri na. Mu buñ doon wax cat ni muy jàppee ni, gëm naa ne émission c'est toute une émission bu gudd trop, te xam ngeen ni yéen itam chaque fois dañuy bëgg ngeen ciy bàyyi xel. Donc sëñ Babacar, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak internet yi, su ko defee ñu daal leen jox rendez-vous prochainement.
Waaw, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di nuyu waa Sénégal ak waa diaspora bi, di nuyu alamu islamique bi yëpp, di wax ba beneen yoon incha Allah.
Alors sëñ Babacar la, yéen a ngi gis numéro am foofu noonu ci en bas de l'écran, mën ngeen ko woo, mu nga nekk ci réew mi wala ci bitim réew, mu daal di lay faj, macha Allah, bu neexee Borom bi subhanahu wa taala. Merci beaucoup à toutes et à tous, merci beaucoup chers internautes. Nous vous donnons rendez-vous très prochainement ak Serigne Babacar, semaine prochaine lay doon incha Allah. Jaa ngeen jëf.